Ndoog jàmm, Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, ay wëcc yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci nit koo xamante ni ki yëg na ni am na loo xamante ni bii soxlaam la, te bu fajuwul gàcceem xaj na ci. Kooku nag dañ koy digal, Xaaj Babacar, su dee waxtu wu jara naafila la, dagan naafila, mu julli ñaari rakka. Su fekkee du waxtu wu jara naafila nag, te fekk ne yitte bi ñett na ko, mu dëpp jëwam ci sujoot suuf rek, sujootal boroomam. Bu sujootee mu wax subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim. Loolu mu wax ko juróom-ñaari yoon. Dal cay teg astaghfirullah alazim juróom-ñaari yoon. Dal cay teg laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin juróom-ñaari yoon. Dal di siggi nag toog. Am na ñaan bu mu cay teg, bañ mu gudd ba nit ñi duñ ko jàpp. Xaaj Babacar, moo tax dañ koy bàyyi ba suba. Bu ñu ñëwee ñu wax ko. Mais li muy wax daal mooy subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alazim juróom-ñaari yoon, astaghfirullah alazim juróom-ñaari yoon, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin juróom-ñaari yoon. Xaaj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, ba ëllëg incha Allah.